Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii ci tey ci quartier bu ñuy wax Guy Gaal. Tey nag li waral Géewul Art TV wàcc si fii, dañu dëgmal émission boo xam ne émission bu am solo la, muy émission bi ñu tuddee Laago du Wees. Tey nag sunu premier numéro ñu démarré ko fii nga xam ne moom mooy Guy Gaal, ci kër ki nga xam ne mooy sunu papa Diaba Niang di Mouride Niang, nekk fii ci Guy Gaal ci wetu garas bi. Tey nag ñu ngi dalal ki nga xam ne moom mooy doomam di Mame Diarra Niang. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu laago, fas yéene waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund ci wàllu laago bi. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci moom. Géewul Art TV wàcc si fii, fas yéene ne defal semaine bu nekk rek ñu fas yéene topp ñi nga xam ne ñoo ànd ak natt ba nga xam ne moom leen Yàlla teg te ñu nangu ko, ñu fas yéene dugg ci ñoom taataan seeni kàddu. Tey ki ñu dalal di Mame Diarra. Mame Diarra, ñu ngi lay nuyu.
Alpha, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa. Na ñu ngi may jàppale nag, di ma toppatoo, di ma jàppale bu baax. Maa leen gërëm di leen sant. Di gërëm waa groupe bi, di leen nuyu.
Mame Diarra.
Di nuyu ñëpp.
Mame Diarra, ñu ñëw tey fii seet si la ci li nga xam ne moom mooy association bi nga xam ne yéen a ngi ko tënk fii ci Géewul. Ki nga xam ne mooy coordinateur bi di Basirou Seck, nekk bitim réew. Tey jéego yi gën a tax ñu ñëw fii ci yéen sax, moom moo ci dox jéego yu bari. Te ñun ñuy ay doomu Géewul, fépp foo xam ne rek gis nañ fa loo xam ne tey war nañ faa taxaw rek, Géewul TV dana fa taxaw saafonteeg ñooñu. Tey ñu ñëw fii seet si la tey ci Mame Diarra. Waaw Mame Diarra, ñu gis tey nga nekk fii toog ci li nga xam ne moom mooy sa pousse-pousse bi. Tey buñ bëggee xam Mame Diarra, kañ la la feebar bi dikkee ak naka la la dikkee?
Feebar bi daal nii la ma dikkee. Damaa toog ba ci yàgg rek sama tànk yi nagam di yéeg. May jéem di dox, di jéem di dox, ma dem ba ci digg ba mënatuma ci dara. Ma xam ne ndogalu Yàlla, te Yàlla mooy tege natt.
Waa tey bis bi nga xam ne moom la leen njëkk a moom la feebar bi njëkk a dal, nga dem ba nga xam ne gis nañ ne Mame Diarra muntu la dox, tànk yi nagam na. Tey keroog bis boobu ban yëg-yëg nga am?
Xanaa mu ñëw te xam ni dogalu Yàlla. Yàlla moom mooy tege, mooy teggee. Te nag lépp daal Yàlla la rek.
Yàlla.
Loolu daal laa ci génn.
Waa ju gis sa tey natt boo xam ne moom la la Yàlla teg nga nangu ko, nekk ak moom di ko dund, naka nga koy dundee ci biir kër gi, sa nekk waaye ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër gi?
Waaw, sama yaay a ngi fi ma jàppale, samay rakk a ngi fi di ma jàppale, Alboury ngi may jàppale bu baax, ma ñu kër gi ñëpp a may jàppale. Ku lim sa juum. Na ma def ma dara, lépp dañ ma koy defal.
Waaw, ñu gis sa maas gi am na ñoo xam ne du ñu nangu toog, dañuy dem di génn di dox dem ci mbedd mi di wut lu ñu am. Tey yow, ndax yow yaa ngi def loo xam ne wàllu liggéey la boo xam ne tey da nga ci mën a am benn koom-koom boo xam ne da nga mën a jariñ sa bopp?
Waaw, ndax maa ngi jaay, maa ngi liggéey, ndax maa ngi dem ci mbedd mi jaay. Teg sama taabul ju ndaw di jaay. Loolu lay jaay ci mbedd mi.
Taabul jooju nan nga ko dooree, nan nga dooree ba taxawal taabul jooju di jaay ci mbedd mi?
Taabul ji daal taabul weñ la bu ndaw. Mi ngi foofu tege sama wér ndax tànk ba daa dama. Ma ci doon jaay, di ci jaay, di ci jaay. Ma dem ba Pabas defaral ma taabul. Ma ci jaay, di ci jaay nag, ci lay jaay nag ca mbedd ma.
Fa ci mbedd ma ca fa moom ngay jaayee.
Waaw.
Tey boo bëggoon tey ñu jàppale la ci sa wàllu njaay moomu, naka ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan pour ñu jàppale la ci wàllu njaay mi?
Ah, xanaa ñu jàppale ma ci njaay mi rek. Du ma nit moom kenn du ko sax, yaa xam la doy nga jàppale ko te Yàlla rek nag tax. Waaw, lu ma ci jàppale ma jël di jaay. Nañu mënuñoo yalwaan, mënuñoo ñaanaatu.
Waaw, tey nga gis nattu bi nga xam ne Yàlla teg na la ko, tey ngay dund ak moom. Tey boo gisee nit koo xam ne mi ngi dox ay jéegoom comme sa morom yi nga xam ne ñoom nga daan àndal ñuy dox, tey nga gis yow tey fi nga toog mënoo faa jóg, wala boo fa jógee dañ laa yëkkati, tey lan la lay def?
Sëriñ Saliou nag xam nay def ma dara, ndax Yàlla la nattu la ma, dama doyloo Yàlla. Te xam ne ñun ñëpp Yàlla ko sàkk. Ndax kuy dund te deewagoo di nga am ndam.
Sant Yàlla ndax xale yi may rombi dara si ma, ndax man dama daan dox. Ah.
Da nga daan dox di dox sa yitte, te Yàlla teg la nattu bi nga nangu ko.
Ma nangu.
Tey ñi nga xam ne ay way laago lañu mel ni yow tey, lan ngay wax li nga xam ne mooy société bi, nit ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ci wàllu bu leen pour jàppale leen, lan nga leen di wax?
Ah, xanaa dimbal leen ñu jàppale rek sa Yàlla rek tax. Lu ci waay def doo ko réccu. Ñu jàppale ndax ñoom mënuñoo dox, mënuñu ko wuti. Am na ñoom soxla noonu puus puus ba bekke. Ah, am na ñoo xam nattu moom Yàlla tànk la, bët ak gémmiñ. Ndax danga gis nit muuma, wala nit gumba, wala nit munta dox, wala nit tëx tëx. Ah, ñu jàppale Yàlla moom moo lay ñaanal te mooy moo lay may.
Mooy fay. Ñu gis la nga yor pousse-pousse bi, ndax ci biir nga yor wala am na beneen boo xam ne yaa ngi ak moom?
Bii rek laa yor, te bi ma yor sax daa yàqu.
Dafa yàqu.
Xoolal pëne yi. Xale yi bu nu ma dee buux di ma yóbbu ngewal, su ma dee dem xanaa dama naan waa koñ bi yëpp maa leen yee. Ndax xam nga luy daw ci tëli te amul pëne moom biir wi rek lay.
Amul Waaw, amul pono daal, comme daanaka yàqu na.
Waaw, daa yàqu rek.
Kon booy dem ci di mel ne kuy sangu na ndax dana am ci yow jafe-jafe wala dana yomb ci yow loolu?
Dina am ci man jafe-jafe. Bu ma sañoon sama néeg bi am douche salle de bain ma ciy sangu. Ah, dama bëgg ñu jàppale ma defaral ma douche salle de bain.
Lan ngay wax ñi nga xam ñi ngi lay seetaan ci wàllu pousse-pousse bi nga xam ne manqué nga ko?
Xanaa jënd ko rek te Yàlla rek tax.
Ñu jàppale la ci.
Waaw, ñu jàppale ma ci.
Tey nattu bi la dal, tey bi ko sa yaay yeewoo ci jour boobu gis la mënatoo dox, tey sa yaay lan la yëg ci jamono yooyu?
Parce que ah, day nangu dogare, sant Yàlla. Day sant Yàlla rek.
Waaw, ñu gis tamit loo xam ne tey jii bëri na ci li nga xam ne moom mooy nekk ci Sénégal ñi koy dund. Bëri na tamit loo xam ne tey war nañ leen ci mën a jàppale te ceetaan mi ëpp bari loolu. Tey lan ngay wax askanu Sénégal ñu jàppale li nga xam ne mooy way laago yi, di leen jàppale ndax mënuluñu seen bopp dara, lan nga leen di wax?
Xanaa di leen wax rek ñu jàppale leen. Ah, loolu rek laa ci mën a wax.
Loolu nga ci wax. Yan kàddu ngay tëje, yan kàddu ngay tëje?
Ah, xanaa di leen ñaanal rek. Wér ak wér le gudd fan. Ñuy def rek te Yàlla tax. Te xam ni kenn mënu, Yàlla rek a mën.
Waaw, kon ngeen dégg kàddu yi nga xam ne Maam Jaara yëkkati na ko, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la, muy ñu jàppale li nga xam ne mooy way laago yi, dimbali leen. Ngeen gis li mu wax ne tey pousse-pousse bi nga xam ne moom la yor, pousse-pousse bi baaxul, amuli pono. Kon ñi ngi wax ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan nekk ci àdduna bi, nekk ci Sénégal, fépp rek foo xam ne nit nekk na fa rek war ko mën a jàppale ci pousse-pousse rek, nga jàppale ko ci, ndax ñoom ku def ci ñoom rek Yàlla nga defal. Ñi ngi feggoo ki nga xam ne mooy yaayam, moom moo ko teewal fii, moom it ñu fas yéene koo laaj moom it ay kàddu, mu sànni ci ay kàddu. Si ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay commissaire.
Waaw, tur bi naka la?
Man Binta Cuun laa tudd, ñu wax Bëgg Fàllu.
Waaw, Binta Cuun Bëgg Fàllu, tey ñu dalal ki nga xam ne moom mooy sa doom di Maam Jaara. Tey ñu gis ñu seet si ko tey ci li nga xam ne moom la ko Yàlla teg, mu nangu ko di ko dund ak yow, ngeen di ko ànd. Naka nga koy dundee ak yow ci biir kër gi en tant que yaay ak doomam?
Waaw, loolu bu ngeen ma ci laajee dinaa sawar. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal Bas Sekk, ndax lépp moom la. Waaw, Maam Jaara mi yaam day nangu dogal, ndax lii bi mu ko dalee yàgg na, léegi mat 20 at ak nangam. Ñu nangu dogal bi. Léegi maa yaayam damaa bëgg léegi ku ko jàppale rek. Waaw, ndax man maa koy buy sangu, man maa koy dugal ci paan bi, ci biir néeg bi laa jël paan bi, dugal ko ci biir, sangu ko, yëkkati ko, te jigéen rek laa. Te gis nga sama loxo bi sax da doon metti fan yii, damaa wéru, ndax ni ma koy yëkkatee bu sangoo maa koy def ni yëkkati ko teg ko ci kaw lal bi, mu sol yéreem, solo ko yéreem, defal ko lépp.
Defal ko lépp.
Waaw, léegi nag damaa bëgg ku ko jàppale te Yàlla tax.
Jàppale ko te Yàlla tax.
Waaw, puus puusam bi dafa yàqu.
Ma bëgg ñu defaral ko salle de bain. Waaw, bu ko defee bu jëlee puus puusam puus ba ca salle de bain ba sangu ba set, taxaw ca sens ba sangu ba set.
Sangu.
Waaw, loolu daal laa bëgg, waaw.
Daal di génnaat.
Daal di génnaat. Waaw, di leen ñaanal nag gudd fan ak wér ak wérle. Waaw, ku ko jàppale daal sa bopp nga jàppale, jàppale ko te Yàlla tax.
Sa bopp.
Waaw, loolu laa ci xam.
Waaw, ñu gis na tamit da ciy boole di yëngu di jaay.
Waa, di jaay.
Ndax bu ko neexoon toog wala muy dem di def comme ni moroom def, mais defu ko, mais mi ngi góorgóorlu di jaay.
Waaw, di yalwaan, waaw, di taxawaalu, Waaw, di jaay.
Tey njaay mi nan ngeen ko ci jàppale yéen ñi nga xam ne nekkal ci kër gi?
Noonu lay def, day jaay, teg taabalam ci buntu kër gi di jaay. Ba sekk ni ko léegi Maam Jaara naa la defaral taabal ju mag, nga toog di jaay sa xel di dal. Daal di koy defaral taabal. Su xëyee lu muy jënd ma dem jëndali ko, mu jënd ay njaayam ak yépp, bu ñëwee ma tegal ko lépp, mu xëccal ko puus puusam ba foofu génne ko mu toog. Su toogee di jaay ba ay timis, mu daal di lalli, ñu daal di koy puus mu dugg ci néegam toog. Pour di ko def jàppale pour xel mi dal. Xam nga boo toogee rek dangay xalaat.
Mën a dal.
Moo tax nag léegi ñu wutal ko njaay muy jaay. Ma bëgg nag ko ci mën a jàppale ba mu gën a mën a ba taabal ji am marchandise, mu toog di jaay njaayam, xelam di dal.
Mu toog xelam dal.
Waaw, ndax danaan toog ba mu nekk muy jooy rek.
Muy jooy rek.
Waaw, fi ne bu gisee xale yi di dara xew ba xale yi jug di dem kër gi ñëpp solu di kii, mu toog di jooy.
Mu toog di jooy.
Waaw, loolu nag bu toogee nag teg njaayam di jaay, xelam day dal. Bu ko defee
Jamono yooyu muy def loolu, tey nga gis ay moroomam jigéen solu dem xew wa, moom mu toog di jooy en tant que yaay ak doom.
Waaw.
Jamono yooyu lan la lay def?
Waaw, sama xol du neex nag, waaye nag yenn saa yi ñu ma puus ko ba ca xew ma ni ko Maam Jaar nan dem, boo toogee ci kër gi yow dong da ngay wéet. Léegi nan dem, xale puus la ba ca xew ma, ñu dugal la nga toog di seetaan. Bu ko def boo ko yóbboo foofu mu toog di seetaan, bu ñu ñëw xale puusaat ko mu ñibbisi. Waaw, loolu laa la muy
Yow lan nga jàpp ne tey bu nga ko ci jàppalee xel mi dana gën a dal?
Waaw, buñ ko ci jàppalee xel mi nga jàppale ko rek mu toog jaay, am fas xaalisam di wecceeg di jaay.
Mu jaay.
Am na ku ma ko waxoon ni ma de nay jaay ndax xel mi di neex, xol bi di dal. Bu ko defee mu jël xaalisam di buy wecceeg di kii di dugal di génne, xel mi dal.
Xel mi dal.
Waaw, noonu lay def. Bu dee bu jaayee ba ngoon mu wàcc.
Noonu lay def.
Ma bëgg nag ñu gën ko cee jàppale. Waaw, gën ko cee jàppale mu gën a mën a jaay am kii, ndax yenn saa yi nag mu dem ba taabal ji day xaw a kii, ndax waaw, ndax da ciy fere daal. Yenn saa yi mu xotti ay yéreem wala xew am mu daal di jëndi ay yéreem ak yooyu, jëndi dàllam, jëndi parfum.
Da ci fere. Day xotti yére, waaw, lim sol.
Fi mu ne nii dafa set, dara du ko laal. Yenn saa yi sax damay toog ba jàgg Maam Jaara day sangu ba set, parfum boo demee néegam parfum yaa mu teg rangale, dara du ko laal, set wecc.
Lan ngay wax association bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Géewul, te ki nga xam ne mooy Basirou Seck di coordinateur bi, ki nga xam ne mooy Bolé Sarr di président bi, lan ngay wax association boobu?
Waaw, ñoo ko jàppale. Waaw. Waa, di leen ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle rek. Ñoom ñu baax lan, Bas dafa baax, amul benn problème. Day ñëw fii ci Maam Jaara toujours, bu nee fi Sénégal day dox ak tànkam ba ñëw fii toog ci buntu kër gi ba une heure mu dem ñibbi. Bu une heure ba kër gi sedd mu doxaat ñëw ba guddi. Bëgg Maam Jaara rek mook boole ma leen di ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle. Yàlla bàyyi leen ak seen ak njaboot. Kuy def lu baax moom Yàllaa la ko dàq. Waaw, loolu rek laa leen di ñaanal. Waaw.
Jërëjëf. Kon ngeen dégg kàddu yi nga xam ne moom la yaayam yëkkati, muy kàddu yu am solo. Ñu toog ki nga xam ne mooy Maam Jaara, di leen wax ne képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Géewul Art TV, nga bàyyi xel ci ne ñii laago du wees. Tamit képp koo xam ne rek ci ñoom nga defal, Yàlla nga ko defal. Képp koo xam ne rek def nga ci sa ñaq rek, yal na la ko Yàlla ful fay la ko, ndax nangu nañ dogal bi leen Yàlla teg, ndax ñi ngi ko nangu di ko dund.
Waaw.
Kon Yàlla boo koy defal, defal ko ci ñi nga xam ne ñoom la teg nattu, tey nga jàppale leen. Maam Jaara mi ngi ni toog yor puus-puusam bi, moom la am jafe-jafe puus-puus.
Puus bi yàqu, waaw, daa yàqu.
Nga dégg yaayam ji buy sangu ji sax dafa am jafe-jafe pour dem sangu ji ca douche bi ba ca toilette yi.
Waaw, waaw, ci dus ba, waaw.
Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan Géewul Art TV, ngay jàppale leen ci loolu nga xam ne tey jii moom la ñu jug di ko dox.
Jàppale ko rek. Bëgg na salle de bain bu mu sangoo, waaw, bu mu sangoo, waaw.
Bëgg na salle de bain bu mu ko sangoo, ndax yëkkati bi di ko yóbbu ci mag dafa xaw a metti.
Waaw, day metti, waaw, day metti.
Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale leen ci loolu nga xam ne moom mooy yitteem. Jàppale ko tamit ci wàllu njaay mi nga xam ne mi ngi koy def, comme bu ko neexoon tey jii mënoon naa dem yalwaani te defu ko, mi ngi toog ci buntu kër gi di bañ bañ lu di jaay. Kon ñun ñoo leen mën a jàppale. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi dégg ak foo mën a nekk ci àdduna bi rek, nga teg ci loxo jàppale ki nga xam ne mooy Maam Jaara Bousso.
Waaw,
Tey nga xam ne démb lañ génnoon ci bis bi nga xam ne mooy bisu turandoom, mooy bis bu am solo.
waaw,
Yal na ko barke bis boobu wallu wuy si ci li nga xam ne moom la ñuy dox ni ñun waa Géewul Art TV.
waaw, amiin,
Yàlla jàppale ko ci, jàppale ko ci sunu mébét. Di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, muy ñoom Basirou Seck, Yàlla defal leen jàmm.
waaw,
Di ñaanal ki nga xam ne mooy président Association bi di Bolle Wade, di ko ñaanal jàmm moom it, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp ñi ngeen xam ne rek yéen ngi di bàyyi xel li nga xam ne mooy Guéoul Art TV. Tey émission bi mooy Laago du Wees. Tey ñi ngi leen di wax ne fépp foo xam ne rek gis nañ ne war nañ faa dem, dana fa dem taataan ña fa nekk seen kàddu, xool naka la ñuy dundee ak seen way laago yi, ñu fas yéene leen a jàppale askan wi, jàppale leen. Kon ñu ngi woon fii ci fi nga xam ne mooy Guy Gaal, fekk si woon sunu premier numéro ci Mame Diarra Niang, papam di bàyyi kii Mouride Niang, moom lañ fekk si woon, fekkook yaayam ji ngeen dégg kàddu yu mu yëkkati. Kon ñu ngi leen di jox dig daje benn yoon incha allah, jërë ngeen jëf.